Jëndum njoloor bi feeñ na fii ci Njóobeen, kër Seex Omar fa seeni feeñal li fi doon waaj ngir ki naax saay. Loolu mooy jaar jaare mag ñi fi doon xeeñtu sunas muxtaare, bégal jullit ñi ak di yaatal diine ci xam-xam ak taalibe du nay cuune.
Yéene ji mu am ci liggéeyal ko waajuram mu tedd wi, am ko ci liggéeyal ko lislaam, mu amee ko lu koy njortam, moo rakkam ju baax ji ak muy Cheikh Sidi Muxtaar. Ni nu amee woon ndigal tënk ci jataay bi ci juróomi tomb rek lan waxoon. Bi ci njëkk mooy jox Baye Saliou Gueye.
عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. صدق الله العظيم.
Macha Allah, yàlla la sunu Borom tabaraka wa taala sàmm te dëgëral la te yokk sa muur ci Alquran. Bu ko defee ñu dollee teewlu jox Serigne Cheikh Abdou Diop imam mu xamal ñu ñi jot a teew ci bis bi, ànd ak sëriñ bi ci bis bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحكيم العزيز الرحيم الجواد الكريم الذي فطر السماوات والأرض بقدرته ودبر الأمور بحكمته، والصلاة والسلام على من أرسل كافة لجميع الخلق، سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، وعلى آله وسائر من قضاه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di tàmbalee sunu nuyoo ci kilifa jataay bi di Serigne Cheikh Mbacke Diop ibnu Serigne Omar Diop ak rakkam ju baax ji mu dendal muy Serigne Matar. Ñu ngi doon liggéeyloo nag, ñu war leen a gaaral leen ci liggéey bi, muy seen bokk bokk ak bokk yi nga xam ne ñoo bokkoon ak Serigne Omar ci benn penc ci Serigne Touba. Teewaay bu rafet biñ teew ci bés bu mag bi, am ñu jot a ñëw, am ñu jot a yónnee. Loolee nag lañ leen bëgg a fàttali, liiral leen ko. Waaye laata loolu, gis ngeen ndongo yi doon jàng Alquran ci biir aaya yi doon xam ngeen ne bu dee ci réew mi, Sëriñ Xaadim Diop moom Sëriñ Saliou Diop moom Sëriñ Omar mooy fa ne, moo fa nekk. Liggéey bi nga xam ne moo doon liggéey Sëriñ Omar, liggéey bépp egsi na, moom moo leen daayira yi ko seqal. Su dee bitim réew mi, ku ne xam ne rek Sëriñ Cheikh Diop moo fi nekk. Mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te aju ci kër Sëriñ Omar, mbooleem liggéey yi ngeen doon liggéey yëpp jaar nañ ci mën a jaar ba président bi, ba sëriñ bi. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, seen lépp teew na. Bu ngeen gisee nag ñu tënk ko noonu, mooy dañoo bëgg a xam ne nag lépp ci biir kër gi la. Kon jël ñuy lim daayira sàngam, daayira sàngam, daayira sàngam. Wala ren jii ñu am ndigalal tënk noonu ne mbooleem daayira yi nekk biir réew, bitim réew, ci aju ci kër Sëriñ Omar, bitim réew ci Xaadim fa nekk, biir réew ci Cheikh Diop fi nekk, liggéey yëpp ak seen sëriñ bi. Mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Waa kër Sëriñ Mor Thioune Ñëw nañ fi ñëwee bu rafet. Waa Kër Baye Abdoulaye Bousso yebal nañ fi imam ak délégation bu am solo yoo xam ne léegi lañ ci jógee. Safinatul Amaan bi nga xam ne ñoo yor sécurité Touba, xam ngeen ne ñoom egsi nañ ci, ñoom it egsi nu rafet. Waa kër Sëriñ Mohamed Lamine Gaye, ñoom it ñëw nañ fi ñëwee bu rafet, indi fi délégation bu am solo. Monsieur le maire, ku ne xam ne mi ngi ci jotaay bi, muy Serigne Mbacke, Serigne Abdou Mbacke Ndaw, mi ngi nii toog. Moom it Serigne bi dana la jottali ay kàddu, ndax ñun ren jii ci màggal gi ñun la defoon président communication bi nga xam ne ñoo seetu màggal gi, wàllu télévision yi ak rajo yi ak dem ci préfet beeg maire bi. Wax dëgg Yàlla, ba demee ci moom, lan ko santoon ak lan ko diisoon lépp def na ko, lépp def na ko. La ko waxoon danaa indi oto bi yi ñëw na, la ko waxoon ne dana sëkk dëkk bi ñëw na, lamp yi noonu, oto mbalit yi noonu. Kon monsieur le maire, ñun ñi ñëppaloon ci yow te ñëwoon ci yow, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Loolu dañ koy leeral rek, waaye ci yoon kàddu sëriñ bi dana ko mottali. Monsieur le préfet woo na ma ci ngoon, muy ancien préfet Moussa Thiam, ne ma damaa nekk conseil, damaa nekk Mbour, waaye bu ma sañoon bis bi danaa ko teewee ndax bis bi sama bisa, waaye xat-xat yi ak nekk gi ma nekk conseil nekk Mbour moo tax mënumaa ñëw, waaye maa ngi lay xamal ne maanaam bu ma sañoon danaa ko teewee. Moom it démb ba léegi bi mboolem lettre yi bindoon yóbbu ko ci sëriñ si moom nga xam ne moo ko defoon, démb ba léegi ñu ngi may woo téléphone naan ma imam baa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أنت العليم الذي علمت حكمك ما فاقوا بتيك ميدانا فميدانا. كون لي اليوم تيسيرا يسهل لي صعبا بإيجاد ما قد كان فقدانا. ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإحدام ما قد كان ودانا. يسر لي اليوم يا وهاب جملة ما أرجو وهب لي تقديما وربحانا. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله أقسني سريعا بحسب الله. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu Sëriñ Cheikh Abdou ibn Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sëriñ Bachir. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu waajuram yu tedd yi toog, di ko tàmbalee ci Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, xalifa Sëriñ Omar bi nga xam ne moom la ñuy xoolee jëmmi Sëriñ Omar bi, di ko xoolee jëmmi seen waajur yu tedd yi fi nekkoon. Di ci teg Sëriñ Makhtar Diop, bàyyam bu tedd bi nga xam ne lépp lu nekk ci moom lu nekk moo ko ci def. Di leen xamal ne kàddu yi muy yëkkati ñu ngi koy wax ci turu mbooleem sëti Sëriñ Omar yi. Ginnaaw bu ñu boolee seen xol ba mu doon benn, ñu boole seen yéene ba mu doon benn, ñu boole seeni xalaat ba mu doon benn, ñu boole seeni kàddu ba mu doon jenn, ñu teg ko ci loxo. Kàddu yooyu nag mu jóge ci taw kër gi di Sëriñ Naar Xasan ñu fi nekkal Sëriñ Xasan te sëriñ Xalifa toog nee toog jotaay, jóge ci Sëriñ Bay Xarit bi fi nekkal Sëriñ Abdoulaye Diop ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou bi, Sëriñ Talla toog nee ànd ak Sëriñ Mbacke Diop Baye Fall, Sëriñ Xasan Nogay ñi fi nekkal Sëriñ Naar Xamar ak mboolem njabootu Sëriñ Naar Xamar Diop yëpp ñu ngi toog jotaay, Sëriñ Cheikh Magat ak Sëriñ Cheikh Malick ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëriñ Malick Diop ñu ngi nii toog ci jotaay, ak njabootu Sëriñ Malick Diop yëpp. Waaye Sëriñ Cheikh Gaaw bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Aliou ak Cheikh Moustapha mi ngi toog jotaay, Sëriñ Cheikh Abdou bi nga xam ne moom la ñu fab kàddu gi teg ci loxoom. Xool muy li imaam wax léegi, Aya cheikhi wa ruuxi wa jussati wa jannati wa junnati ad'uka bi juudika wa karamika wa fadlatika wa rahmatika bi an taj'al nasli zakaran wa unsa min ibadillahi salihin. Mu mel ne kàddu googu yi Sëriñ Omar waxoon Sëriñ Tuubaa, ñoom day ñoo ci sant bu wér a wér a wér. Waaye nag bu ca Sëriñ Omar yemoon sax mu neex, waaye dajaa boole hatta takunu mimman laa yatahaddadu huduudullahi, nga xam ne Sëriñ Omar ñàkk leen ñàkk boo xam ne ku ci bëgg a jàngee dana dëgg. Li tax ñu leen di sant nag yéen seen waajur yi mooy ñoom day dañoo fay nekk nekkal fi seen waajur yi, ngeen leen di xoole seen jëmmi waajur yi. Ba tax na mosu leen yëkkati dara ci péncum Sëriñ Omar mii lu dul ne da ngeen leen a woo ngeen seen doom yii di sëriñ Sëriñ Omar yi diisoo ci ak ñoom te doyloo ci seeni xalaat ba lu leen wax la ngeen ànd ci ak ñoom. Te loolu fa ngeen ko teg nag mooy seenum dégg alxuraan ak sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko waxoon ne wa saawirhum fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah. Ba tax na li nga Sëriñ Omar jëmbatoon te seen mag yu baax la doon ko suuxat, tàmbalee ko ci Sëriñ Asan mi nga xam ne daan wax ne mooy leen ci buumu Sëriñ Omar jii, mooy leen ci mbirum Sëriñ Omar mii mu jolli ci jëm kaw te bu mu gooy mukk, ba ci Sëriñ Abdoulaye, ba ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Omar, ba ci Sëriñ Basiir mi daan wax ne ku war a jiitu na jiitu, ku war a topp topp te du xañ seenu cëram. Loolu day dafa yokkoo ci seen loxo waaye delluwul ginnaaw benn yoon. Ñoom nag seen doom yi di sëriñ Sëriñ Omar yi nee na ñoo ngi boolewaat seen bopp di yeesalaat seen njëbbal ci yow mi nga xam ne yaa fi nekkal Sëriñ Omar bi Sëriñ Cheikh Mbacke, di ñaan nga yàgg fi loolu tëwér, yaa saraka bi di Sëriñ Maxtaar, ba lépp lu ngeen yéene liggéeyal seen waajur wa Sëriñ Omar ngeen def ci lu may seen jot. Waaye di ñaan nag ngeen nangul leen ko seen njëbbal gii ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa nangule woon Sëriñ Omar njëbbalam gë ba ne ko Omar sa borom nee na ma nangul la. Waaye di yeesalaat seenu jaayante, di ñaan seen jaayante bii ngeen dugal leen ko ci inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Di wax ne ñoom day jaay nañu seenu njureel jënd ko ak taalibe, di barkeeloo di waxi Sëriñ Fallu Mbàkke jam waxoon Sëriñ Tuubaa naan ko bi'tu bunuwwatiya bil iraada lakum bi kay saabiqa i'aada min ba'di ma stadaytumuha minni hadaytuha lakum bi ghayri man. Di wax ne ñoom day jaayante nañu jaayante boo xam ne xàcc du ca am, wicc du ca am, dellu gannaaw du ca am, te lu mu yàgg yàgg du leen wax mukk la li di Seydina Moussa waxoon Moussa naan ko fadhhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun.
Sëriñ Omar dem ba noppi di.